Waa feebar bi doy na waar lool, mooy Covid 19, coronavirus. Feebar la boo xamante ni lu muy law ak lu muy wàllaate, Yàlla rek a xam nu mu toll. Moo tax ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla sàmm ñu, musal ñu ci feebar bi ak bépp feebar bi ni mel. Ñi jot a feebar, Yàlla na Yàlla may leen wér. Ñi feebarul, Yàlla na Yàlla musal leen ci. Yàlla na Yàlla dàqal ñu feebar bi, jële ko fi. Mën na ko, ndax moom mooy ki nga xamante ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Mën na ko ndax moom mooy alqadir. Mën na ko ndax moom mooy alqahar. Mën na ko ndax moom mooy Borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni laa taaxuduhu sinatun wala nawm, du gëmmentu bay nelaw. Yal na Yàlla dàqal ñu feebar bi, yal na fi Yàlla jële feebar bi, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla sàmm fépp fu ñu mënta nekk, sàmm njaboot gi. Waaye mbokk yi, di delloowaat seen xel ci li nga xamante ni mu ngi wër jamono ji tamit, mu nekk information yoo xamante ni yu jullit war a bàyyi xel la. Te xam ngeen ni jullit moom dundam bi yëpp mu ngoog, lépp lu muy def rek ci kaw suuf war na cee bàyyi xel. Ndax lan mooy que ni bés dina ko dikkal, dina fi jóge, bi maanaam malakul mawt dina ñëw jël si ko, dina dee, te dina nekk ci bàmmeelam, dinañ ko fa laaj, te tamit dina dekki, dinañ ko laajaat. Te nag ñaari kër rek am, moom mooy imma kër goo xamante ni muy kër gu mooy aljanna, yal nañu Yàlla boole ci waa aljanna, wala boog kër goo xamante ni moom mooy safara, yal nañ Borom bi subhaanahu wa taala musal ci safara. Mbokk yi, information boobu moom mooy karaw gi nga xamante ni tey nee nañ am na koo xam dafa gént ne gis na karaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ngoog, nee na nga jël mooy kawar boobu noonu, nga daal di koy def ci ndox, nga daal di sangoo ndox mi, sërmu ci yow ak sa njaboot, Yàlla da lay musal ci feebar bi. Gis nga information boobu mu nekk loo xamante ni lu law la. Li ci jullit lan moom mooy ci taxawaayu jullit koo xamante ni waaw xam na ni Borom bi subhaanahu wa taala dina ko dekkil te dina ko laaj. Naam, koo xamante ni xam na ni dina traversé ji yowmal qiyaama pont sirat, koo xamante ni dañ koy atte, te nag bu defee lu baax Yàlla na Yàlla boole ci ñoo ñu dugg aljanna, wala boog safaan ba Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi ci Yàlla, xam leen ni information boobu noonu boo ko tegee ci ñaari balance, muy balance su diine ak balance su xel kese, mooy ñoo xamante ne nañ ñoom diine yitteelu leen waaye xel kese, ñaar yooyu yëpp boo ko tegee da ngay gis ni loolu dafa juuyoo ak li nga xamante ni moom mooy dëgg. Su dee ci diine, Yàlla nee na lépp loo xamante ni jullit mu ngi koy def, mooy war na laaj d'abord lan la Yàlla wax ak lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Yàlla mu ne jaadul ci jullit bu góor ak bu jigéen bu Yàlla digle ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñu ciy teg kàddu. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakun lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaasi llah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina, ca suratul Ahzab. Yàlla wax ca suratul Nisa, képp ku juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jaamoo Yàlla neneen, wala boog nga daa di ne wutee protection ci keneen ku dul Yàlla, wala boog nga daa di en tout cas jël beneen diine bu dul diine bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, yow jàppal ni yow sa dëkkuwaay mooy safara. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira, ca suratu Nisa. Aaya yi bari nañ lool, waaye boo ko tegee ci diine donc loolu amul maanaa, amul benn maanaa, amul sens. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na lu mu dund 63 ans. Saxaaba yi am na ñu ci feebar, am na ñoo xamante ni ci jamonoy saxaaba ridwanullah alayhim amoon na ay feebar yoo xamante ni attaun yu mel nii yoo xamante ni day wàllaate, day law. Te benn ci saxaaba yi ñooñ nga xam ne yonent bi nee na ñi aljana lañ jëm, lu mel ni que Abubakar Siddiq radiallahu anhu arda, ak Umar, Uthman, Ali, Abu Ubayda, ñoom ñëpp, Muaad ibnu Jabal, saxaaba yu mag yooyu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel na leen lu baax. Ñenn ci ñoom direct yonent sallam seedeel leen aljanna, kenn mësu ko ci def. Amul kenn koo xam ne mës na ne man gént naa yonent sallam nee na ma naa jël karaw gi def ko lii. Li ma ciy gàttal rek mooy mbokk yi, ci xel kese tamit jullit dafa war a moytu lool. Yow loo dégg rek ne mu ngoog def ko karaw, karaw lan la? Ci alxuraan la nekk, téere boo xamante ne da nga koy ubbi di ko jàng saa su ne, mën nga ci fekk karaw, mën nga ci bañ a fekk karaw, mën nga ci fekk leneen, mën nga ci fekk benn mu ngoog lu nekk, lu nekk mën nga ci bañ a fekk leen. Donc loolu taxawul, loolu jullit waru ko def. Te nag li ci gën a ti graaw moom mooy wax jooju noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko sosal. Te yonent bi mu ngi wax ci xadis boo xam ne Buxaari solo na ko ak Muslim. Mu ne gis nga sosal ma man bokk la nga sosal keneen. Inna kadiban alayya laysa kadiban ala ahad. Bu yonent sallam ne man kadaba alayya mutaamidan falyatabawwa maqadahu min annar. Képp koo xam ne daf ma sosal, waxal yonent sallam loo xam ne waxu ko, nee na yow na nga préparer sa place ca safara. Subhanallah. Kon ki nga xamante ni waaw dafa jot message bi naam ba pare gëm ko, kooku noonu mu ngi ci bàkkaar déjà. Le fait que mu gëm loo xamante ni dafa juuyoog diine, waaye nag mu gën a ti garaaw koo xam ne dafa jël loolu ba pare di ko envoyé waat ko, transmettre encore message boobu mu wër àdduna bi, ay nit naan dem di ko gëm, yow nga war a layoo loolu lépp yowmal qiyaama ci sa kanam borom. Kon képp koo xam ne jotoon na lii gëm ko, na tuub dellu ci borom subhaanahu wa taala. Képp koo xamante ni gëmu ko, alhamdulillah, na nga sax mooy ci iman, na nga sax ci sa tawxid boobu noonu. Waaye képp koo xam ne jotoon na ko tamit transmettre ko, kooku na transmettre at message bu mel nii wala beneen bi ni mel boo xamante ni day dàq li mu waxoon, waaye mu tuub dellu ci Yàlla avant dee di ko dikkal, avant dee di ko dikkal. Mu tuub dellu ci Yàlla avant muy dajeek borom bi subhaanahu wa taala, ndax def na bàkkaar bu rëy. Te lu gën a doy waar ci loolu mooy mbir mi su demee ba nga xamante ni yow jàpp nga ni karaw googu noonu moom mooy lora, moom mooy musalaate, mooy yaa ngi ubbi beneen buntu boo xam ne mooy buntu bokkaale. Te nag képp koo xam ne dee na ci loolu, mooy ci bokkaale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala borom subhaanahu wa taala ci boppam moo njëkk wax ni kooku du mës a dugg aljanna. Te gis nga sa julli lu muy bari bari bari, sa koor lu muy bari bari, sa aj lu muy bari bari, sarax yoo def yu muy bari bari, azkaar yeeg yooyu yëpp, yowmal xiyaama da nga koy perte. Te foofu boo fan ngay dem mooy safara, te boo fa duggee doo fa mës a génn. Innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar, ca suratul maida. Képp koo xam ne deewaale nag bokkaale, yow aljanna xaraam na ci yow. Te nag jëf jooma sa jëf yëpp Yàlla soxlootu ko, bëggatu ko. Ndax lan mooy que ni sosal nga borom bi subhanahu wa taala. Te nag wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba, fen bu gën a rëy ci kaw su mooy nga fenal borom bi subhanahu wa taala, teg ci fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu ragal Yàlla. Message bi lii du dëgg, jullit waru ko gëm. Jullit warul nekk fragile ba nga xamante ni yow lu jóge fenn rek mu ngoog dugg sa nopp rek nga gëm ko. Déedéet, avant ngay gëm lenn nañ la wax ni lii fii la ko Yàlla bind, fii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Te ma ne loolu noonu amul benn tislaay ci diine. Kon message baa ngoog mbokk yi, nañu ragal borom subhanahu wa taala, ñu moytu da waaw di transmettre message yu mel ni, rawatina nag di ko gëm. Waaye ak message yu mel ak yoo xamante ni ñoo ni mel, ay ñoo xamante ne nee nañ waa na nga jël lii nga daal di koy dugal ci ndox, wala na nga takk lii, na nga ko takkal sa njaboot, na nga def lii, na ngeen na leen doy. Mooy protection, mooy que ni prévention yi spécialiste ak médecins yi joxe, mooy que ni ci lan mooy ci fagaru, ci lan mooy ci raxas loxo yi, ci set, ci protection yi, mooy ci masque yi, mu éviter ay jotaay, éviter ay assemblée yoo xamante ne day ba dafa am ay nit. Gis nga dem nañ ba tëj tey jumaa yi, dem nañ ba nga xamante ne tey fépp foo xamante ni ay jotaay la, ngénte ak yooyu dañ ko tere. Donc yooyu ñu war ko respecter ba pare des ci kër yi, nekk ci kër yi. Ndax lan mooy kan tëju ci kër yi pendant quelques jours, après plus tard nga mën a génn incha allah taala def say activité ba faw, moom moo gën ka ñuy génn ci kër yi di am feebar boobu di ko mu ngoog wàllaat njaboot gi. Te loolu lépp subhanallah ñu dañ koy layoo borom bi subhanahu wa taala. Kon nañu des ci kër yi, nañu des ci kër yi, lu dul lu mënta ñàkk loo xamante ne faw rek nga daal di génn. Te boo génnee tamit na nga bàyyi xel mooy ci conseil yu ñu joxe. Boo ñibbisee tamit raxas say loxo, sa njaboot saa yu ñu duggee tamit nañu raxas seeni loxo. Kon nañu moytu mbiri mbokk yi. Beneen bi mooy saxoo ñaan yi nga xam ne moo sax ci alquran ak sunna, azkaru sabah wal masa, téere bu ndaw xisnul Muslim. Am na yeneen téere yoo xamante ne tamit yu mel noonu la, mooy ñaanu sunna yi suba. Yonent sallam nee na nit ki bu waxee ñetti yoon suba, wax ñetti yoon ngoon, audu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, nga wax tam bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim, Yàlla moo lay aar. Booy génn tamit nga wax bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah, mooy ñaanu sunna yi daal, saxoo ko macha allah. Allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sami, allah ñaan yooyu nga xam ne ñëw na ci sunna yooyu yëpp nga daal di góorgóorlu di ko jàng, jàngal ko sa njaboot. Ndax tey comme ñu ngi ci biir kër yi, am nañ temps pour réviser, am nañ temps pour apprendre. Waaye nag ay envoyé message bi, na nga ko envoyé 133 personnes, na nga ko envoyé 1000 kii, boo ko defee lii ngay am, te loolu amul benn preuve. Ma ne képp koo ko envoyé yowmal qiyaama da nga koy lay ak borom bi subhanahu wa taala.
Kon daal loolu moo doon message bi, mbokk yi. Waa di jéggal, di ñaan Borom subhanahu wa taala mu musal ñu ci feebar bi ak bi ni mel. Yàlla nañu Yàlla sàmm. Jamono ji ñuy dund nag jamono aaxiru zaman la. Ki texe ci ñun ñëpp mooy koo xam ne dafa ngoy ci tawxiid, ngoy ci Alquran, waaye ngoy ci sunna Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lu dul loolu rek, mbokk yi, am na yeneen signe yoo xam ne signe yu mag la ci signe yu aaxiru zaman, mu mujj ak jamono. Bu dee signe yi rek ñëw na, ñu ngi sori suñu diine. Waa signe bu ñëwee kon dina doy waar. Te Yonent bi waxoon na ni bokk na si signe yawmal qiyaama mooy bu bés penc di waaj a jege, mooy di nga gis koo xam ne dina dem, mbir yi day metti ba subhanallah, fitna bi mën na nekk jullit ci suba, feek ngoon fekk nekkatul jullit, génn na ci lislaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañu Alquran doy, nañu al sunna doy, nañu jàngale saxaaba yi doy, donc nañu lu ñu sa salam jàngal doy. Yàlla na Yàlla sàmm ñu fu ñu mënta nekk, musal ñu ci feebar bi ak bi ni mel. Yàlla na Yàlla dàqal ñu COVID 19, coronavirus. Yàlla na Yàlla dàqal ñu bépp feebar bi ni mel. Yàlla na Yàlla may wér ñi, Yàlla na Yàlla may wér ñi feebar ñëpp. Ñi feebaru, yàlla na Yàlla musal leen. Yàlla sàmm njaboot yëpp, njabootu biir ak njabootu biti. Yàlla boole ñu ci ay xaritam. Yàlla may ñu mujj bu rafet ñun ñëpp, dugal ñu aljanna firdaws. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Seen mbokk Imam Bari Bordeaux mu di leen nuyu te di leen ñaanal saa su ne.